عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV, ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
Moom la soxna si wax ne naa ko ci wax la ma xam. Waaw, Serigne Touba moom fañ tàmbalee sax dafa sori, waaye maa ngi ñëw ci biirum Ndar bi nga xam ne lu baree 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 bare wax yi daa bari te lépp du dëgg. En tant que gouverneur taxaw, sëriñ si taxaw, ñu naan Yàlla du buur, yonent bi door, alxuraan gént, yooyu yëpp ay wax rek la, ak i jot lekk yàpp xaj ak yooyu yëpp ay wax rek la. Gouverneur ci boppam, ba mu leen wooyee ñu ñëw, dafa bind décret am ni mu bëgg sëriñ si doxee ko ak moom. Bu leen soxlaa ñu bàyyi lañ jàpp lépp di ko wusi ko, lu mu leen digal ñu def ko. Bind ko na mu ko bëggee. Daal di wax jox ko du sekk bu Moxtaar, mooy interprète bi. Ne ko jàngal ñu dégg. Du sekk taxaw tàllal kayit bi, jàng ko ci tubaab, tekki leen ko ci wolof. Mu daal di koy teg ci taabal ji nag. Si gouverneur nag daal di ne ko d'accord, kaay signé. Waaw, ñoom ñëpp nag ñu jóg signé. Momadou Mbacke Mbacke Bari numéro 4 la. Topp ñu numéro ya, waaye bi ñoo ñu signé ba noppi, ñu ne ko Momadou Mbacke Mbacke Bari yaa ci des, jógal signé. La mu njëkk a wax, du sekk bu Moxtaar mi nga xam ne moom xam na ne ni wolof la, nit ku ñuul la, xam na sëriñ bii am na lu mu ci xam. Bañ ko ne Modou Mbacke Mbacke Bari kaay signé, la mu njëkk a wax du sekk mooy wutalee ne ma bindukaay bu mës a benn fekk. Ca la du sekk xamee ne kii nangu wut a bind ci bind ci këyit bi, ci bindukaay bii ñuy bind lii, du bind li ñu bëgg. Góor noo ne ko lu mu wax, mu ne ko nee na nga ñu wutal ko bind bu mës a bind fenn. Mu ne ko nee ko bindukaay bi jeexut na bind nii moroomam. Du sekk ne ko yaa bëgg a xam li bind léegi bi di jeexeegut. Mu ne ko demal wuti bi. Du sekk dem wàcc dem jënd bu jël bi bu yees andi ko, jox ko Sëñ Tuubaa mu bind xul walaahu ahad allahu samad lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Du sekk daal di koy jàng tekki ko tubaab bi. Tubaab bi nag ne ko nag gannaaw li say morom bind nanguwoo ko bind, maag yow danaa la yóbbu foo xam ne nii doo gis doom, doo gis daal. Sëñ Tuubaa ne ko fu Yàlla nekkul daal laa bañ nga yóbbu ko, waaye fépp foo ma yóbbu te fekk fa Yàlla rek man ànd naa ci ak yow. Lislaam nag daal di toppiku le mel ni jëmmi doomu aadama di ko taxaw ci gannaaw Sëñ Tuubaa ne ko mbooleem sëriñ si ma doon tuddoo fii ci jamono ci jamono si war nañu ma, ndax lii ñu signé bokkut ak lislaam. Ne la wóor ne mennam yow doo nga laa dese na ci sëriñ sépp, foo jëm nag maa ngi ànd ak yow. Sëñ Tuubaa ne ko nan dem. Sëñ Tuubaa ñu jëlee ko Ndar, bañ ko fa fexeelee fexe yañ ko fa fexeel. Sëriñ Tuubaa numéro 4, ñaari numéro 4 la. Lim bi numéro 4 la. Waaye fekk booba dafa am ñetti sëriñ ñoo xam ne nii ba leen tubaab bi indee, moom dafa daal luye gaynde rek yóbbu ko tool boobu. Tool buur mooy tool sàddiñ bu mag rek. Yóbbu mu yóbbu ko fa rek daal yebal gaynde mu rey leen ba muy ñett. Sëñ Tuubaa nag moo ko ñeenteel. Bañ ko daatee jëlee Ndar di ko yóbbu kii, jaaral nañ ko foofu yi. Bañ ko nee sàndarma bi dikk ne ko marabu dañ laa soxla fee. Sàndarma bi jiitu, Sëñ Tuubaa topp ci. Bu ñu dugg ci biir kii bi, mu ne ko toogal foofu. Sëñ bi toog, mu génn, ñu daal di indi gaynde ga. Gaynde ga egsi wut ci Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa bu doon nitu kese xamut gaynde ngi fi mu de, ndax geesuwut te gaynde ga agsi wut ci moom. Ba ñu demee ba defee na nag gaynde ga jëfandiku na kon comme ñetti sëriñ ñooñee, moom mu ñeenteel leen nag. Bañ dikkee ba ubbi kii ba, gaynde gi daa folonkaar. Ñu wër wër loog moom ub bunt bi. Sëñ Tuubaa moo dikk jàpp ci nopp bi ne ko ana fu ngeen ko dugal? Ñu wax ko ko mu sëñ bi dugal, ñu tëj ko. Wallaahi biñ defee loolu yi, ñu ne nag pexe mu ne def nañ ko Ndar te sottiwut. Am na fa lu xam ne dafa jox nañ ko fa, def nañ ko pexe moo xam ne nii ñi may dégg ñu ne ko nettali bari man sama baay moo ma ko nekk, ndax sama baay dem na Mauritanie fekk fa Sëriñ Tuubaa, dem na Ceyeen Jolof fekk ko fa. Nee na ba Yàlla dogalee pexe ya ñu ko doon def ca Ndar bokk na ci kaas boo xam ne ni lu ñu xam ci luy rey nit dañ ko caa def. Bañ koy waajal nag, Jibril alayhi salaam cëpp ne ko sa borom nee na kaas boobu ñu lay waajal ngir nga naan ko ba jógee fi, loo ci nar? Mu ne ko nee ko lu mu ci digal ma def ko. Mu ne ko sa borom nee na yoon wi ngay doxi liggéeyal Yàlla bii ngay bëgg a liggéey Yàlla, ñu yóbbu la, boo demee ba ñëw añ bi la ci sun borom nar a jox fayee de, tabal naa ko ci taatu kaas. Sama baay daal di ne kaas bi daal di am ñaari yàkkamti, ndax nasaraan bi góornóor yàkkamte na Sëñ Tuubaa naan ba faatu, ndax moom loolu nañ defe nañ ne biir bu mu dem borom dootul. Waaw, Sëriñ Tuubaa it yàkkamti naa naan kaas bi ba jot ci añ bi. Naka la waa ji dikk, Teg kaas bi, naka la ko teg rek, mu ne ko abit fab ko, naan ko ba mu digg, mu yëngal ko, naan ko teg ko fi suuf. Waa ji daal di wan gannaaw, dikk ci góornóor ne ko naan na ko de. Mu ne ko kon kooku moom léegi mu jóge fi. Ñu dem ba dafa yaakaar ne nekkatu fi, bañ dikkee fekk ko ca lañ ko bawoon, ca lañ ko fekkaat. Pexe ya nag ba mu jeexee nag ca lañ ko, ndax boobu buñ ko mënoon a rey foofa lay Ndar, kon du ko weesu.
Dëgg la.
Waaw, duñ ko weesu. Waaw, léegi nag ñu toog xalaat sëriñ bii nu ñu war a ma def ci moom. Am ku ne nañ ko tëj Ndar mu bañ fii gi jóg.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV, ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.